Diggante Bignona ak Ziguinchor, kan moo gagné? Balaa may sori, damay njëkkee ci benn yóbbante bi nga xamante ne le pôle IT de la coalition Diomaye Président moo ma ko yóbbante. Nee nañu ma ñi nga xamante ne ñooy mandataire coalition Diomaye Président ak ñi nekk seen représentant ci bureau de vote yi, nañu dem ñu defal leen formation bi des, parce que dañoo bëgg avant minuit ñu am résultat yépp Sénégal. Bu ko defee minuit 0 ba minuit 1 minute, dañuy dugg le 25 mars. Te le 25 mars du ma fêter sama anniversaire, sama victoire laay fêter. Beneen bi, waa pôle opération électorale ñoo ma ko yóbbante. Nee nañu ma bëgguñu benn carte électeur bu des ci commission de recensement de distribution des cartes d'électeurs. Kon ku jëliwul sa carte d'électeur, fexeel ba jëli ko. Wax nañ ma tamit ma wax leen ni bésu 24 mars 2024, bu ngeen xëdee rek jubal leen, bu ngeen voté delluwaat leen ci kër gi, ngeen dimbale mag ñi, soññ ndaw yi, góor ñi, jigéen ñi, pour ñu dem voté. Bu kenn des ci kër yi, bu benn carte sooy. Kon dañoo bëgg ndam lu rëy fii ci Bignona, te Bignona yàgg nañoo jox satisfaction. Ma bëgg a taxaw ci lenn, mooy fii Bignona li ñu fi am ay nombre de élus locaux, muy ay maire, muy président de conseil départementaux, amuñu ko feneen. Diggante Bignona ak Ziguinchor ak Oussouye, donc Casamance moo tax ñu gën a bëri ay maire ak ay président de conseil départementaux. Ñu ngi leen di seetaan, di leen xool. Gis nañu ne commencé nañ def liggéey bu mucc ayib, waaye gis nañu tamit nguur gi fa nekk, puisque ay maire opposant lañ, yàgg nañu leen gàllankoor. Dese nañu nag ci seen mandat lu mat 3 ba 4 at. Ñu bëggoon ngeen jox ñu leen yi, ñu gën leen a gunge, booloo ak ñoom liggéey Bignona, liggéey Ziguinchor, liggéey Casamance. Kon mbokki Casamance, mbokki Sénégal, maa ngi leen di andil tey waa Casamance, di ko waxee fii, di ko wax waa Sénégal, dem leen andil un message en trois parties. Ba ci njëkk mooy un message d'espoir, maanaam dama andi waxtaan ak programme buy dellusiwaat yaakaar fii Sénégal, particulièrement fii ci Casamance. Muy un message d'espoir ci situation économique yi nga xamante ne ci Sénégal metti na, peer na ci di tax suñu ndaw yi di jël ay gaal di daw di dem tugal. Waxuma la rek ñi dem ba egg nga xamante ne ay junne junne lañu, waaye ñi dee rek ay junne junne lañu. Te duñu ay ndaw ñoo xamante ne liggéey rek moo leen soxal, liggéey rek moo leen di yóbbu, jom rek moo tax ñuy tukki. Koo ci waxtaanal mu ne la dama bëgg a teral samay waajur. Kon ndaw ñooñu mérité nañu état ak président boo xam ne dafa ñëw bàyyee leen xel, taxaw ci seen bëgg-bëgg, mooy lenn: jox leen ñu liggéey, ñu liggéey, développé réew mi, teral suñuy waajur, teral suñu bopp. Bu ngeen bëggee loolu, fal leen coalition Diomaye Président, ndax dëkk bi dafa tumurànke justice, te du justice judiciaire kese, justice sociale sax dafa tumurànke. Mbaa fàttewu leen ne yéen waa Casamance, yéen waa Bignona, yéen waa Sénégal, bi ñu ndoolee ba ñu leen ñu ñun ñëpp dem leen toog seen kër ndax dañoo feebar, ñu jël suñu xaalis, mënatu ñoo dem liggéeyi, cotiser jox leen pour dimbale leen. Lan lañ def ci xaalis boobu? Lan lañ ko def? Est-ce que ñi ko sàcc ba tey, kenn ci ñoom rek dem na ñu déglu ko rek, tegal ko sa chaise ak jox ko juge ci police, benn commissariat de police wala ci bureau de juge? Man mii de def naa 11 mois, parce que wax naa rek yoon amul ci dëkk bi, def naa 11 mois ci kaso bi. Kon ñu lekk suñu xaalis, luubal ko ci bi ñu feebaree, adduna yëpp di rawale seen bakkanu askan. Fii ñu ngi sàcc suñu xaalis pour ñu gën a dee, ñu manqué le gaz, manqué le oxygène. Est-ce que ñooñu wóolu ngeen leen, wóolooti ngeen leen ci réew mi? Bu ngeen dégloo seen kàddu, saa ñu waxee rek ne réew mi dafa am pétrole ak gaz.
Xam ngeen ne muus bi bu commencé laal fu ñu ubbi te ay jën nekk fa rek, du pour sàmmal ko borom jën yi, boppam la ci xalaat. Kon jamais au plus grand jamais, ñi nga xamante ne bu Sénégalais yi feebaree ñu leen di sàcc te mujjul fenn, ñooñu duñ leen denc suñu pétrole ak suñu gaz. Ku la sàcc benn yoon, dootoo ko denc sa alal. Ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul. Kon message économique bi may andi, ku gis potentiel u Sénégal, gis potentiel u Casamance, gis potentiel u Bignona, nga xam ne dëkk bii kenn waru fi woon di yeewu di am problème mu koom-koom. Du yoon, benn ndaw waru fi woon nekk am jafe-jafe liggéey, parce que même boo mënul lii nga mën a béy. Te Joola boo fi gis wala Casamance boo fi gis, xam nga ne kenn la koo xamante ne ñeme na ay kañandu, ñeme na rizière yi, ñeme na liggéey. Beneen bi may andi en misaal de justice, xam ngeen ne Sénégal yoon amu fi. Ñun ñii kenn gënuñoo placé ñun ak ñu ñu àndal pour xam ne yoon amu ci dëkk bi. Yoon nag fu mu amul, jàmm mënu faa sax. Te jàmm jooju laay ñëw après yoon bi. Yoon bi dafa ànd ak yoon ak yoonal. Yoonal ci kaw lu ñëpp jot, ñëpp bokk, ñëpp, lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Maa ngi wax waa Sénégal ne li ma xam ci lu ñu def ci lempo gi, xam ko ci lu ñu def ci contrat minier yi, xam ko ci lu ñu ko def ci contrat ressources naturelles yi, xam ngeen ne koom-koom boobu fokk ñu xeexaat mu delluwaat di jëriñ Sénégal yi ak di jëriñ Sénégal. Kon ba ngeen bëggee xam li ci pétrole bi, ba ngeen bëggee xam li ci gaz bi, ba ngeen bëggee xam li ci contrat minier yi, ba ngeen bëggee xam li ci contrat ressources naturelles yëpp, fal leen Diomaye. Je vous garantis ne contrat yëpp ku cliquer internet di nga xam ne ci te lu ci jagul dinañ ko jagal. Bi ci mujjee mooy